Diallo Mbaye di nekk le grand manager, moo yor Baboy. Baboy dafa teg ngeen moom frère wala?
Waaw, Baboy bàyyi na.
Léegi c'est officiel.
C'est officiel.
Ah ndeysaan.
Waaw.
Looy mën a wax tuuti si Baboy la?
Ku am ngor, ku am dignité, ku gëm boppam, doon taalibe nag, doon murit sa dex, doon taalibe sëñ Modou Habib. Vraiment sama ànd ak moom, vraiment ku ma jox cër la, te it ku bëgg li muy def la, te ku am fulla la, ku am fayda la. Dañ koy ñaanal gudd fan ak wér-gu-yaram ak njaboot ju barkeel ak bépp jullit, waaw.
Lan nga muy mën a wax si carrière wu Baboy? Yow moom kenn mënu laa nettali carrière.
Waa carrière am nag, tey ñoo bëreendoo presque.
Yow bëri nga.
Si, parce que man je crois que suma dernier combat maa ngi ko def ak Mass Tubaabu Joor numéro 2. Sëñ Modou Ñaa tëgg.
Babou Dior 2 bi nekk dem États-Unis.
Waaw, bi dem États-Unis, moom laa mujjee bëre.
Ndeysaan.
Baboy doon nit koo Iba Mar, sëñ Modou Ñaa ko tëggoon.
Iba Mar Diop.
Waay.
Ñu fayoon ne ñaata?
Bon, man nag sama cachet bi gën a rëy ci sama cachet 100 000 la.
100 000.
Waaw, parce que booba samay morom ay 15 000, 20 000 la ñuy bëre ki cinq. Cachet bi gënoon rëy ci cachet yi daal 50 000 la. Moo taxoon nag bi ñu ma fayee 100 000 ma jël ko. Coow li nag bari woon na ci combat boobu trop. Ndax boobu fekk na ma maag magam Tyson 2 ñooy ànd di entraîner. Te léeg-léeg ñu daje maag moom géej di entraîner, te xamuñu ne boobu xamuma ne moom laay bëreel.
Ndeysaan.
Waaw. Bi ko magam yëgee nag, affaire bi metti ko.
Ndeysaan.
Parce que biñu ne combat bi des na 4 fan lañ ñu doog a leeral ne maag moom ma war a daje.
Ndeysaan.
Waaw.
Baboy, wax ñu si tuuti bokk carrière Baboy.
Baboy ànd nañ ci depuis début combat am. Mais première défaite am nag ànduñu, mooy bi ko Tafa Gueye di daan. Après bi mu voyagé ñëw nag, dafa ñëw nekkoon ci beneen dynamique. Léegi nag bi mu demee ba nga xam ne ménagère am bi Iba Dieye, yàlla na ko yàlla yërëm. Bi mu dëddoo léegi nag, far maag moom ñu am retrouvaille. Ñu ne maa koy gérer. Ci laa ko signal dernier combat mag mook Baye Mandione Kaolack. Yàlla may ko ci ndam. Mu doon nit koo xam ne depuis lors amul événement buy jot te Baboy du ma gestu. Vraiment li ko war sama diggante ak moom mi ngi ko respecté. Moo tax daal dama koy ñaanal, di ñaanal njabootam. Yaayam nag doonoon tamit mère bu baax, bu mën a uuf njaboot. Moo tax Baboy loo koy wax rek ci sëñ Modou Habib ak yaayam rek, ñooñu daal yàlla na ko yàlla bàyyi ak ñoom.
Ñu dugg nag si sujet actualité de la lutte. Seen mbër Ama Baldé déposé na certificat de guérison. Loolu ban jàngat nga si def?
Ah, dañuy wax alhamdulilahi rabbil alamin, parce que ku tawat wér. Loolu lañ ko doon ñaanal ama wér ba dellusiwaat ci activité am. Parce que dafa jëloon avance. Yàlla def mu am ay tolof tolof, dugaloon certificat médical. Léegi moo taxoon sax am na benn solo ma ne la na prolonger médical bi wala mu dugal guérison. Yàlla def na wér na, alhamdulilahi rabbil alamin. Léegi nag dañ ko li ñu des nag mooy waa Pikine ëmb ko mu préparer combat.
Combat bi ren lañ ko séntu.
Ah bon, promoteur bi wooteegul en tant que un membre de Kajoor Production, wooteeguñu réunion, moo tax mënuma ci sori.
Mënoo si sori.
Mënuma ci sori parce que ñu ngi concentré woon ci combat le 20 mai bi pour armée ak Mbaye Guy gi. Ci cadre boobu lañ ne. À ma grande surprise démb nag, bon, ñu ne ma dugal na guérison am. Waaw, jotaguñ cee waxtaan daal.
Mais c'est CNG seen texte lan la wax? Ñaata mois la kii mu lañ ko may pour mu mun a entraîner, pour mun a ñëwaat?
Bon, xam nga c'est affaire bi ci diggante bi guérison bi ñëwee, différence bi su ma juumul 3 mois la.
3 mois.
Mais 3 mois yi, bon, xam nga ak un combat de Ama Baldé Gris Bordeaux, préparation bu intense la laaj. Oui.
Kon yow gisoo combat bi ren?
Non, xam nga ren gàtt na ba pare. Parce que boo xoolee, je crois que début saison daal. Man su doon man maa yor baatu Kajoor Production, nga xam ne man dernier mot man lay revenir, demi saison laa koy yóbbu.
Da ngay yóbbu combat Ama Baldé Gris Bordeaux
Début saison, oui, parce que mooy ëpp importance nga mën a concentré wu liggéey li nga bëgg liggéey lépp ci combat bi. Parce que
Bu boobaa lan la si teg CNG yi wax?
Non, texte yi, xam nga texte yi mooy dañ doon xaar nit ki. Léegi nag xaar bi jot na. Léegi am na ñoo war a seetiwaat pour wax leen ne mbër mi dugal na guérison pour ñu préparer loolu.
Dëgg la.
Effectivement nag loolu waxtaanaguñ ci. Moo tax mënuma ci sori.
Mënoo sori.
Waaw.
Bu Ama jógee fii, fan la jëm?
Bon, bu jugee ci Gris, ci li règlement waxoon, day bëri jeeg Modou Lo, roi des arènes.
Ma yaakaar Boy Niang Modou Lo la wala?
Non, les textes n'ont pas dit que Boy Niang am na contrat au niveau du CNG.
Texte yi li ñu wax?
Boy Ama moo am ñaari contrat. Ak Gris Bordeaux fii au niveau du CNG, moog Modou Lo tamit ñaari contrat la fi Ama am biir CNG. Ama day remplir ñaari contrat am. Léegi nag Modou Lo doog a dem bëri jeeg Boy Niang. Mais Modou Lo benn contrat la am, contrat bi moom moog Ama Baldé la.
Kon Ama Baldé.
Kon bu mu la bëggee dégg, Ama Baldé mooy njëkk a bëre ak Modou Lo.
Si, Ama yi njëkk a bëreeg Modou Lo. Ama yi njëkk a bëreeg Modou Lo.
Kon Boy Niang day xaar.
Ba non, Ama day def li muy def rek, pare jox Boy Niang rek, Boy Niang doggali.
Waaw, moo tax ma ne ndax Boy Niang day xaar.
Boy Niang day xaar. Boy Niang day xaar. Et puis tamit Non, si, parce que bu fekkee ci yoon, Ama moo la ñu programmé woon.
Mais ñu bëri xamee wuñ ko noonu de.
Ama yoon na ko mayoon mu jëli beneen combat. Bi mu jëlee combat am tolof tolof. Gars yi nag bi ñu saisiré CNG, CNG tracé na. Nee na Ama day bëre Gris. Su jugee ci Gris bëreeg Modou Lo. Su Modou Lo bëreeg Ama ba pare nag doog a bëreeg Boy Niang. Loolu la teg si wax. Léegi nag mu doon loo xam ne Pikine mi ngi ci ñeenti combat di ko préparé.
Ñeenti combat.
Waaw, parce que ñi ngi préparé combat Sokh.
Sox.
Ñi ngi préparé ñaari combat Ama ak combat Boy Niang.
200% bi.
Ak tamit combat Eumeu Sène.
Eumeu Sène.
Parce que dégg nañ ne am na date mois de juillet.
Le 30 juillet.
Mu Eumeu Sène nag doon mag boo xam ne na xale yi dem vers Eumeu Sène. Parce que Eumeu Sène nit la koo xam ne vraiment li mu yéene xale yi, dañ koy ñaanal rek mu àggale carrière am ak jàmm. Mu doon nag xale bu respectueux. Parce que li ma gën a neex ci moom mooy day déglu. Te Eumeu Sène bëgg na lu dëggu trop.
Bëgg na lu dëgg.
Bëgg na lu dëggu. Soo gisee coow li xaw a kii ak yooyu, bu gisee lu dëggu rek day sóobu ba jeex tàkk. Waaw. Maa ngi koy ñaanal au passage parce que demoon na umra ji. Yàlla nangul ko. Moog Lanjang, suma rakk, suma xarit. Lanjang doon koo xam ne dafa sori ci man. Di wax ne Lanjang moom mention spéciale. Nit la koo xam ne daal moo xam li mu bëgg ci àddunaam ak njabootam, Yàlla na ko Yàlla may. Parce que Lanjang doon na nit koo xam ne li ma gën a neex ci moom dafa mën nitam. Te mës naa ko wax ci benn interview, fekk coow li bari ci Eumeu Sène, ma toog ba benn jour rek ma dégg ne Lanjang ak ñoom Ibou Sy ñoo encadré Eumeu Sène. Ma defoon benn sorte, yaakaar naa ci yow na leen Eumeu Sène li mu pertoon yëpp dana ko am. Te yaakaar naa ne la ma doon wax, Lanjang réussir na ko ak Ibou Sy. Moo tax Ibou Sy ak Lanjang, man toujours dama leen ñaanal. Aj amul àjjuma bu may julli te du ma leen ñaanal, ndax dafa tax ñi doon wax naan damay fen, sama fen boobu ñu mujj ko def dëgg ba nga xam ne la ma waxoon Eumeu Sène réussir na ko. Moo tax sax àjjuma Ibou Sy ak Lanjang moom dama leen di ñaanal.
Boobu kenn du ko gis photo am, kenn du gis caméra am, lan la kat mooy Ibou Sy?
Ibou Sy, c'est un grand monsieur. Liggéey rek la gëm. Te it lu mu gëmul du ci ànd. Mu do ànd ak doomu ndeyam Lanjang. Parce que gis nga bi may wax loolu.
Feeñ.
Non, dina feeñ rarement, mais gars yee ko mënul xàmmee. C'est que nag genre xuy xamaj la quoi. Danaan cirx rek def li muy def, dem yoonam.
Yoonam.
Moom liggéey la gëm. Gëmul ay puuk rek affaire yooyu. Des fois lu ci bari sax, des fois dina ñëw fii ba CNG. Mais ñu bari duñu xàmmee ne kii mooy Ibou Sy.
200% Pikine mu ngi dox.
Bon, 200%, 200% mooy la ma waxoon au début. Bu fekk lu ñuy def bu dëgguwul, mort nee lay doon. Te je crois que est-ce que il n'est pas mort?
Kon 200% mort nee la.
Mort nee la, parce que depuis lors y a pas de réunion, wu ñu defuñu dara. Après le combat defatuñ dara. Dañoo mujj tasaaroo, ay ci panel la ñuy kii, da ngay jékki-jékki kii sànni benn, dugal benn photo wala mu dugal benn ñaan loolu.
Kon mosu leen réunion?
Non, depuis lors amuñu réunion, ah. Parce que Aliou Ba au moins mi ngi fii, mën na gën a leeral. Parce que boobu ba tey daal dajewuñ. Man daal je ne comprends pas le 200 pour cent.
Kees bi am na xaalis seen kees 200%.
Si, am na lu fa des, mais amuñu ci lu leer pour régler ko. Parce que man xaalis boobu sax, bu soo taxawee sax Ibou Sy bu ma bàyyoon ak Lanjang may woon mu tuuti rek, kon dinañ xam fu mu féete. Parce que kenn xamul li affaire bi nuru daal. Demul, avancé wul, arrière wul.
Faute bi si kan la? Si yow la, si dirigeant yi ko formé, kan la? Faute bi si kan la?
Ci dirigeant yi, parce que tooguñu.
Dirigeant yi mooy yow, Pala Diop.
Baba Diallo. Dégol.
Waaw.
Abdou Bakhoum, Jules Balde, Aliou Ba, ñun ñooy membre fondateur yi. Et puis ñun ñooy Pikine. Et puis tamit ñu war cee toll dem di woowi Baboy, woo Tyson, ñu àndandoo liggéey ci. Parce que Pikine amul mbër mu fi mën a def lu Baboy deful wala lu Tyson deful. Ba pare Eumeu Sène doon seen mag, yaatal. Indil ñu roi des arènes. Tey Ama Baldé génn fii, Boy Niang génn, Sokh génn, Batista 2 génn. Tey ñooñu kon Pikine beneen affaire la. Kon ñun dañoo war a réunir, daje. Ñun membre yooyu nañu daje après doog a jug, parce que mbëri ñoo am ci ñun intérêt, mais ñun amuñu ci mbëri intérêt. Parce que ñun suñu wàll wéy na ba pare, ñoom la ñuy xàllal rek.
Mais foofu xanaa intérêt personnel la fay daw wala?
Mi ngi koy bëgg nuru nag, mi ngi koy bëgg nuru, parce que bu doon intérêt commun daal, yaakaar naa avancé na bu yàgg. Xam nga wax moom jarta raay raayal, intérêt personnel moo taral affaire, mais bu doon intérêt commun avancé na bu yàgg. Parce que tey boo xoolee ñoom ñi ci yor mbër ak ñi nekk ak mbër, ñun ñi nga xam ne dañ cee bokk, kenn mënuñu ci cee jëlee. Mais bu ñu booloo Di yëkkatindoo, di dóorandoo, nangoo ilif xale yi, bañ leen moytonte, bañ a moytonte, wax ànd ci dëgg. Kon sori woon nañ. Waaw.
Dëgg la.
Parce que créé woon nañ fi 100 %, mu doon mu dee, ñu indi 200 %. Bu ñu defaat, bu ñu jéemul changé, après 300 % la ñuy indi, dem 400 %. Te wala sinon, comme li ñuy wax rek, mu bari ay tour quoi. 100 pour 200 % Pikine, ñu retourné, ñun créé beneen 100 % à Pikine. Ñun ñu dëggu, ñu ànd dem def suñu 100 %. Ñi nga xam ne ils sont sincères, ñu bëgg ànd ak ñun, ñu ànd ak ñoom liggéey. Te bu ñu sàgganee, 100 % boobu dinañ ko delloo si, dem ànd ñun ñi nga xam ne ñoo war a ànd dem liggéey.
Balla Gaye 3-0 ngeen koy dóor wala da ngeen di wàññi score, day wàññi score bi?
Amee loolu la ñuy ñaana. 3-0 la ñuy ñaan. 3-0 la ñuy ñaan, parce que dóor nañ ko 2. Léegi nag troisième bi lañ jëm. En tout cas, de toute façon, ñu ngi déglu Eumeu Sène daal. Eumeu Sène dafa bari combat, parce que bu jugee ci Balla Gaye, war na préparer yeneen ñaari combat am, parce que Eumeu Sène.
Daa jot ñaari avance.
Non, benn la am, parce que soo déggee ma ne yeneen combat yi muy préparé, ay rakam dañuy préparer combat, moo tax day métti ci moom.
Day métti.
Ñun préparation bu métti la Pikine am, parce que Batista 2 am na combat, Eumeu Sène am na combat, Ama Baldé ñaari combat, Boy Niang ak combat am, Sokh ak combat am. Fi ñu toll ñun dañoo si chargé wu. Moo tax
Bu Sokh gën a dangereux de xanaa.
Non, Sokh moom na ko Pikine fay borom, membre Pikine nañ ko fay borom. Te Sokh it, combat bii mu jël, war na xam fi mu jóge ak fi mu jëm. Li Balla Gaye un doon wax naan il faut savoir comment aller et après aller comment on réagir. Sokh moom loolu laa koy dénk, waaw.
Kontaan naa, Mbaye.
Merci beaucoup, jërëjëf.
Jërëjëf.
Ok.
Merci mon frère.
Merci.